Alhamdulilah, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen dalalaat seen beneen waxtaan. Tey nag waxtaan bi dañ koy jëmale ci li nga xam ne moo nekk di xew depuis une semaine, di yàqante der ak wanante yu ñaaw ci réseaux sociaux yi. Kon ñu leen bàyyi ngeen déglu tuuti son, ñu dellu siwaat ci développement bi, incha Allah.
Dawal baraw ñi ngi lay yuuxoo kasoo wa kanaw tew rab bu koy xaj di baw nay yokku xel rewagul. Dawal baraw ñi ngi lay yuuxoo kasoo wa kanaw tew rab bu koy xaj di baw nay yokku xel rewagul. Aw rab bu nee meŋ dootoo seeru xaj bu ko baw, ku dee fi yéema kanaw kookee asal rewagul. Marax bu maasee ñu naa biddiw bu leera nga ne weerit bu feqee ñu naa leeram gi ëpp na xel te xam ni jant bu fenkee kenn.
Comme niñ leen ko digtalee woon ci ndorteelal waxtaan wi, muy yàqante bu metti bi ak wanante wuññante ayib yi nekk ci réseaux sociaux yi fan yi yëpp. Loolu nag commencé wul tey, waaye fan yi ci ginnaaw daa mel ne dañ koo gën a déclenché, ànd ci ak rigueur bu méttee méttee métti. Ñun nag, en tant que ndaw bu dëkk fii ci réew mi, di incarné ay jikko yu baax ak di ci gëstu ak di ci xiirtal ñi nga xam ne suñuy moroom lañ, dañoo am gàcce. Ndax gàcce gi mooy lan? Mooy bu fekkee yow da ngay nekk di défendre ay valeur ak ndaw ñi gën a gëm seen bopp, gën a sàmmaat seen bopp, rawatina xale yi jigéen yi. Ngay gis ay ndaw jóge fële, ay jigéen di wane seeni cër ngir lan? Ngir ne dañoo bëgg ñu xam leen wala ñu siiw, wala ñi nga xam ne sax dañ leen doon gis à travers télé yi wala ci yenn séries yi, ñoom ñooy wëlbatiku di def yu doyet yooyu, di ci yàqante der ak di ci wanante. Ci loo xam ne Sénégal dafa am luñ ko xamee woon, mooy dëkk boo xam ne dëkku sutura la d'abord, ndax bañ nañ ko ba saa buñ naree gis yenn image yi ci télé yi rek, ñëppay génn, kenn ku nekk di wax lii rafetul, nañ ko arrêté. Te ñun ñooñu di xeex loolu ñooy wëlbatikuwaat ñëw di consommer loo xam ne baaxul ci jikko, àndut ak Sénégal fii bi ñu xamoon ak li nga xam ne mag yi noonu lañ doon yaree. Kon loolu day xaw a am benn loo xam ne daa waroo. Kon nag ñun dafa yell ñu xoolaat suñu bopp. Ba bu fekkee fan yi jàll ci bërki démb rek ñu nekk doon xeex mbiru góor jigéen ngir ne lan du fi am, ñu wëlbatiku ña nekkoon di ko xeex ñu ne ñoom ay jullit lañ te li dëppoowut ak seen diine, dëppoowut ak seen aada. Ñoom ñoo wëlbatiku di filmer seeni awra, di ko génne ci réseaux sociaux yi, di yàqante der ci loo xam ne wax dëgg Yàlla ñaaw na ba fu ñaaw yem. Te loolu conséquences yi mu nar a am nag, rawatina ci société bi ñu bëgg a tabax ëllëg, dina doy waar lool. Ndax ndaw yi di ñëw, buñ ñëwee gis ne ñun kat génération bi ñu toppoon ci ñoom nii lañ doon comporté woon, nii lañ doon doxee. Loolu gàcce mënu koo weesu. Te ñun ñi nga xam ne nag ñoo am entre 25 ba 30, ñooñu ñoo waroon a nekk génération bi gën a am sens. Ndax lan? Ndax dañoo tombeek internet ak réseaux sociaux mu doon ak jàppandal gu yaatoo yaatoo yaatu, nga xam ne waroon nañ cee profité gën a am dund bu gën a jéggi dayoo, jaaree ci tabax Sénégal bi ñu bëgg ci wàllu jikko ak gën a yokk niveau xam-xam yi. Waaye nag malheureusement dañ koy jëfandikoo ci loo xam ne yàqante la ak weli pande sa moroomu jullit. Ndax internet boobu wala yooyu nga xam ne ay outil la yoo xam ne dafa am solo, ni ñu ko waroon a jëfandikoo ci mu yombalal ñu suñu dund. Ndax bu njëkkoon tey jii boo daan jàng nga soxla benn livre, faaw da ngay dox dem ba ci bibliothèque bi, nga xool rangée bi nga gis ne fa la sa livre bi nga bëgg nekk, nga dem jël livre bi, ñëw toog ubbi page yi. Te page boobu jombul léeg-léeg nga ñëw fekk ñu dagg ko, wala nga gis ne téere ba sax doo ko gis. Yooyu coono yëpp nag nga daan daj ngir mën a jàng wala ngir mën a wut xam-xam wala ngir mën a jot ci yenn information yi. Ñun nag léegi da ngay toog ci sa kër, am loolu yëpp ci sa téléphone, waaye nag doo ko jëfandikoo ngir avancer ci sa dund, waaye da nga koy jëfandikoo ngir di lan? Di yàq ay deru doomu jullit ak di leen gàllankoor, di toroxal ay jigéen, jigéen nga xam ne Yàlla daf leen suturaal, waaye ñoom it daa mel ne suturaaluñ seen bopp. Te loolu société wala adduna boo ko bëggee tabax, faaw jigéen ñi jaar yoon. Kon sama mbokku rakk yooyu wala mag yi wala jarbaat wala lu mën di doon ci ay jigéen, nañu dellu si waat seen xel, xam ne adduna bi tur wala lu mën di doon jarul nga yàq sa der wala ñu lay wili pande ci loo xam ne da ngay wane say cër. Ndax sutura dara ëpp ko, te Yàlla dafa suturaal doomu aadama, fonk ko, yonent bi itam soññ ci lu baree baree bari. Kon nañ delluwaat ci jikko yi ñu amoon fii Sénégal ak valeur yooyu, Gën cee góorgóorlu te bàyyee yàqante bi, ndax amul benn njariñ. Ndax yonent bi nag da ko misaaloon ci ne mujjug jamono bu ñëwee da ngay gis yoo xam ne daawoo ko gis, lu ci mel ne yii ñu nemmeeku, muy di filmer say cër, génnee ci biti, doo ci am benn complexe, doo ci am benn looy ruus. Après génnaat doxi say soxla, wala sax jombul yow ëllëg yow la ñuy ñëw ne kaay wax ak ndaw ñi pour soññi leen. Loolu kenn xamul lu muy nuru. Kon daal ku ne war naa tiit, delluwaat ci sa bopp, gën a gëm, bàyyi xel ci sa bopp, xam ne nekkul ne nit ki ëllëg boo fi jógee siiw la ñuy fàttaliku ci yow, wala tur boo amoon, wala succès boo amoon. Déedéet, duñ fàttaliku loolu ci yow de, mais li ñuy fàttaliku ci yow mooy lan nga bàyyil doomu aadama yi loo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo. Par exemple, ñi ñu fiy tudd ñëpp ñu jóge fii, suñu kilifa yi ñu am, bàyyiwuñ leen xel ngir tur bu ñu amoon, wala rafet gu ñu rafetoon, wala wili pande guñ daan wili pande doomu aadama, waaye dañ leen a fàttaliku ngir ne am na luñ fi tabax loo xam ne ndaw lu ñëw di nga ci mën a jariñoo, ku ñëw di nga ci mën a yokk sa xam-xam, di nga ci mën a roy ngir defar sa bopp. Kon daal loolu moo nekkoon waxtaan bi nga xam ne bëggoon nañ ko jëflante ak yéen. Di leen xaar tamit seeni réaction ci espace commentaire yi, pour comme ça bu jaraatee def beneen vidéo wala temps bu gën a yaatu, incha Allah dinañ ci bàyyi xel. Fi ñuy daaneelee nag mooy yonent bi dafa doon wax lu am solo, mu ne jullit dëgg mooy ki nga xam ne dafay fexe ba jullit ñi wala doomu aadama yépp mucc ci loxoom ak làmmiñam. Te jamono ji ñu toll nag, à travers téléphone yi ak nangam, day dem ba kenn wóolootul kenn sax. Loo jekku ci sa moroom, yàkkamti nga am dara ci benn doomu aadama ba génne ko ngir lan? Ngir toroxal ko, ngir ñu wanee ne diw nii la mel. Te ñun ñii, kenn ci ñun, kenn ku nekk ci ñun, bu ñu Yàlla doon génneel suñuy ayib, kon duñ topp kenn. Waaye ni ñu Yàlla di suturaale ba nëbbal ñu suñuy ayib, ni ñuy góorgóorluwaay rek noonu bay nëbbalee ayib yi suñuy moroom ngir ñu mën a nekk ci jàmm.